Rabbil alamin. Arrahmani arrahim. Maliki yawmi ddin. Wasalaatu wassalaamu ala Muhammadin al amin, sayyidina wa mawlana al makin, wa ala alihi ajmain. Wa baadu, fa inna min mazahiri takrimi llahi taala lil insan an jacala nizaama hidayatihi waxyan tashriiciyan yunazziluhu ala anbiyaihi alayhim assalaam liyakunu mubashirina wa mundirin, fi xiina jacala nizaama hidayati saairi almaxluqaati murakkaban fiha fi shakli garaiza tahtadi biha wa tacrifu masaalihaha. Faqad dalla arrabu subhanahu wa taala mundu anzala aadama wa zawjahu alayhim assalaam ila al ard yakla'u albashariyata bi waxyihi almubaarak, fa kaanat alsharaa'icu alsamaawiyatu tuwaakibu taqadduma albashariyati wa tatawuraha bima yuslihuha wa yaxfaduha min alinxiraaf, ila an wasalat ila marxalatin min annudj li an takuna ummatan waxida, xaytu anzala almawla jalla wa ala alshariata alxaatima, fa kaanat allabinata alaxira fi albinaa alinsaniyi alkabir. Ayuha alixwa, inna li hadihi alshariati alxanafiyati alxaatima mumayizatin idda, nadkuru minha alyusra wa rafca alxaraj, fa laysa fiha diqun yudxilu alxaraj ala annaas, wa minha alwaaqiiya, fa hiya tatacaamalu maca xayaati nnaasi alqaa'ima wa fitratihim alsawiya, fala tuxaalifu dalik. Wa minha alshumul, fa laysa shay'un min xawaadithi alshaxsiya min jawaanibi alshaxsiyati alinsaniya illa shamalathu hadihi alsharica. Wa minha altatawuru aldaati, fa hiya xaawiyatun binusuusiha wa biqawaacidiha wa dawaabitiha likulli ma yumkinu an yutasawar min mustajaddaati alxayaati almustaqbaliya, wa bidalika takunu saalihatan li kulli zamanin wa makaanin wa unaas. Ñi ngi sant borom bi, mbokk yi, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di fàttali sama bopp, mbokk yi, di leen fàttali ne teral gi Yàlla teral doomu aadama anam yu baree bari la feeñe. Bokk na ci anam yooyu yoon wi ko Yàlla tegal ngir mu ci doxal addunaam. Yàlla da ko waxyu waxtu wu ne muy jokkoo ak boroomam ci jaar ci yonent yi nga xam ne moom la wàccee ci kaw suuf, ñuy nit ne moom. Te mboolem mbindee fi ci des nag, ba leen Yàlla bindee ci seen biir la daf lu leen di gindi. Jokkoo googu gisatuñ ko. Jur gi buy lekk ñax mi du ñax mu jot lekk, am na ñax mu baaxut ci moom, da koy romb jàll te kenn waxu ko ko. Loolu tawféexi suñu borom a ci ñoom. Waaye nit nag moom, Yàlla daa sax ci yabal ndaw waxtu wu nekk mu di ko jottali lim bëgg, di ko fàttali. Kon moom am na tawféexi waxtu wu ne muy jokkoo ak boromam. Ba Yàlla wàccee maam Adama alayhi salaam ci kaw suuf, wàcc ci moom ak nubuwa, booba la sharia tàmbale di tasaaroo. Ñu fi ñëw ñu ne la dëppook ñoom, Yàlla wàccee ab yonentu jox leen lu tolloog loola, ñu ciy doxal seen àdduna, di ci jubal seen yoon, ñay mucc di mucc, ñay alku di alku. Ba bi doomu aadama demee ba ñor, àgg ci ñor foo xam ne doy na mu nekk wenn xeet, ci la Yàlla yebal yonent bi nga xam ne mooy alxaatim, moo mottali yonent yi. Ginnaawam beneen yonent du am. Sharia amit mooy sharia bi mujj, ginnaaw moom beneen sharia dutu am, mu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Jox ko lislaam, jox ko lislaam ji nga xam ne lépp lu soxal nit ci àdduna ak àllaaxira mi ngi ci. Kon mooy diine ji nga xam ne bu nit ñi dee mucc moo leen di musal. Saa buñ ci tënkoo bàyyi ko xel mucc, waaye suñ ko wanee ginnaaw lu ne mën na leen dal. Yàlla nag yërmaande ji ko ji ne ci moom, yërëm gum yërëm jaam ñi tax na diine ji mënoon na koo jafeel bu ko neexoon, ndax sañ na ko, waaye da ko yombal. Diine yombal la, dara lu jafe amut. Yàlla tegut ab jaam loo xam ne ñëpp dañ naan metti na, kenn mënu ko. Te sañ-sañam àgg na ci tegoon nit ñi luñ mënut, te buñ ko defut sañ na leen mbugal te kenn du ne ko lu tax. Waaye yërmaande ma yaatu ba tegewut luñ mënut, lépp lu mu teg jaam yi rek mën nañ ko.
Kon diine yombal la, lu jafe ba nit ki àgg ci mënu koo teg rek, lislaam teggi na ko. Saa boo demee ba yëg ne lii àgg na ci yow diis diis goo xam ne sa bakkan xaj na ci mbaa lor ju metti mën na la cee dal, yow lislaam teggil na la ko. Kon diine yombal la, day woote woor, waaye ku am ngànt wala nga wéradi bu mën a woor ñu teggil la. Yeneen jaamu Yàlla yépp noonu. Kon diine yombal la, te bu neexoon borom bi, ndax moom moom ñëpp moom lépp, sañ na ne li ma digle ak lu metti metti def leen ko, te su boobaa it dañ ko war a def. Kon diine yombal, waaye diine ju dëppoog waaqiya la, maanaam ni doomu aadama bindoo, lislaam day bàyyi lépp xel, wootiwut ak làbbewu nit ñi am seeni soxla ci wàll goo xam ne bu ñu ko fajul mu indi jafe-jafe ci ñoom. Waxut noonu, waxut nañ bàyyi nañ ginnaawal àdduna jublu àllaaxira gi kese, waxut ne nañ dëgmal àdduna kese bàyyi àllaaxira. Waaye doomu aadama xel mi ne ci moom ak ruu gi ak yaram wi lépp la lislaam bàyyi xel, lu ci ne mu laaj mu xool la cay àqam mu ne nañ ko jox. Kon diine waaqiya la joo xam ne dugalu doomu aadama yi ci foo xam ne bu ñu fa duggee day wuuteeg leen Yàlla moo ñaale. Kon diine yi ndimbal la, waaye diine ju daj la it nag, amul benn bunt ci bunti àdduna yi fu nit di jaar te diine waxu ca. Lépp looy dugg rek am na loolu ci diine sant, waaye amul benn wet boo xam ne dañuy wax ne diine dafa gàttañ lu fii, lislaam fii waroon na fi wax te waxu fi, amul ci àdduna. Nit ñi kay mën nañ fa bañ a àgg, seenu gàttañ lu, seenu ñàkk farlu, seenu ñàkk jàng xam-xam, waaye lépp lu amal njëriñ jullit àdduna ak alaxira nit di ca yëngu, lislaam àdduna ci wax na ci nit ñi lañu war a def. Kon boobaa war nañ koo xam. Waaye diine la joo xam ne it jamono ju ne mën na ànd ak moom, ndax ay nusuus la, waaye daa am ay xawaayit ak dawaabit yoo xam ne jamono ju ne lu jamono mu indi rek boo ko dugalee ci xawaayit yooyu mën caa génne kàddu diine goo xam ne nit ñi buñ ca dundee danañ dund diine te duñu loru. Kon doonu diine joo xam ne baraba ko moom, wala jamono sàngam lañ ko doon dund, jamono ji jeex na, wala ay nit sàngam ñoo ko moom, nit ñooñu jeex nañ. Jamono yépp ko moom, béréb yépp ko moom, nit ñëpp ko moom. Mbooleem diine yi Yàlla mos a wàccee nag, lislaam rek moo ci am loolu, ndax diine ya ko jiitu woon booba doomu aadama ñoraguñ ñoruñ agsi foofu. Kon lislaam nag moo ñor ba agsi ci doomu aadama mën a nekk wenn xeet, moo tax mu jox leen benn charia boo xam ne barab bu ne mën nañ ko fa jëfandikoo, nit ñu ne mën nañ ko jëfandikoo, waaye waxtu wu ne mën nañ ko jëfandikoo. Kon loolu bokk na ci lim làmboo. Loolu nag mbokk yi, ba ko jullit ñi jàppee gëm ko di ko dund nañ ko waree, ñoo newoon ci kanam ñëpp. Tàmbale ci saxaaba yee ba yonent bi alayhi salaam indee diina ji bàyyi leen fi, charia moomu lañ jël dem ak moom ci àdduna ba tey fu mu àgg mu àgg. Nit ñi di ko dund ci jàmm, di gën a jëm kanam. Wàllu yu ne ñoo ci rawoon, ci xam-xam, ci liggéey, ci jikko yu rafet, jullit ñee ci rawoon bañ jëfandikoo charia te tënku ci. Waaye bi natt bi wàccee ci sunu kaw, ñu xàjjale diine ji, ber ko ci ay jàkka, tëj ko ci ne bu mu génnati fii na fa yam, lu dal xeet wi booba la ko tàmbali dal. Ndax xàjjal dox nañ seen digganteeg ruu gi nga xam ne ci la ñuy dunde, ku leen ko xañ xañ nga leen dund. Booba ba tey nag noonu lislaam yi dugg ci réew yi, nangu réew yi, indiwaale fi seeni gis-gis ci àdduna, wane na seeni tëralin Yàlla bokku ci. Yàlla ci jàkka yi la nekk ak nit ku soob noo ko bëgg a dunde, waaye sunum réew nañu ko bàyyee ñu doxal suñu bopp. Doomu aadama yi mbokk yi xamul boppam bay xam leneen. Nit ku xamul boppam mënoo tëral boppam lu ko amal njariñ. Ci la ñu teg ay doxalin yoo xam ne bis bu Yàlla sàkk ngeen dégg ñu di ko soppeeku wëlbati. Ndax nit dafa manqué, nit dafa umpule, nit dafa réer, lépp lu mu tër nag loolu da cay feeñ. Moo tax liñ tër lépp waxtu wu ne ñu gis ne juum nañ, wala ñu gis ne sax lañ bëgg dëpp wut ak loola. Bari na ci lu ñuy soppi loo xam ne ña koy soppi am na aajo yu ñu bëgg a faj rek, nañ ko soppi ngir faj aajo ya. Loolu nag sunu borom waxoon na ku fi bàyyi yëfi Yàlla yi, leneen loo dugg Yàlla am nattu nga cay am. Ndax Yàlla mat moo xam, alaa ya'lamu man xalaq, lu dul Yàlla matoo xamoo. Su boobaa nag liy xew loolu ci la xewee. Kon mbokk yi ñu bàyyi xel bu baax a baax ne tëralin yooyu yëpp bu dee am ci am réew ay jullit di ko dund, nañ jàpp ne am nattu la, di ñaan Yàlla mu musal leen ci, teggil leen ko. Bala ñoo mucc dañoo tënku ci li Yàlla bëgg. Ku ci mës a tënku rek mucc nga. Mbooleem kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo newoon suñuy kanam bañ dikkee jël seen bopp tënk ko ci buumu seen yeewu ko ci, ñoo fi sottal lañ fi sottal lépp, ak gàllankoor yaag nooteel yaag yami mett mett yépp. Waaye dañoo war a jàpp ne ku dund lu dul diine ci nattu nga nekk, del ñaan Yàlla tey dox loolu ci génne. Su boobaa nag saa bu ñu lay woo ci dara, Xoolal liñ lay woo lu ci diine doon. Bu safaanoog diine doon la yoo xam ne bis boo ci àndee diine dana gàtt lool ab loxo, ñu xañ koy àqam, dootu yilif dara. Ku ci ànd mbokk yi, ànd nga ci nasaxal diine. Su boobaa nag saa bu dara xewee mbokk yi, ab jullit na xool li Yàlla bëgg ci moom ba tax mu wàccee sharia jox ko ab yonent boole kooku téere. Lépp luñ gaaral sa kanam rek nattu ko foofu. Bu ci diine day amee ndam, di ci jëme kanam, di ci amee baat, alhamdulilah. Waaye su wanee ginnaaw diine buñ la ci woowee neel déet, su boobaa sa jaan wàcc na. Waaye boo ci àndee, bokk na ci yi nga xam ne dafay da ngay faatu lu yàgg nekk ci bàmmeel, bis bu Yàlla sàkk bàkkaar fekk la fa muy ay mbugal, ndax yaa ci àndoon ay nit di ci def bàkkaar di ci dund, Yàlla di la ci mbugal. Doomu aadama nag ci kaw suuf li muy def ci bàkkaar di ko jégalu doy na, waaye faatu ba noppi nag ay bàkkaar yu fi des yoo xam ne yaa ko fàgg bàyyi ko fi, mbokk yi lu ma ta moytu la. Te ànd ci lu dul noonu dëpp wut ak diine, bu fi desee yow mu ca àndoon yaa ko fi desal. Kon sa baat li ñu day sa waxoon ne ku sunnaal sunna su rafet wala nga sunnaal sunna su ñaaw, lu ci nekk la ci tegu dalay topp. Loolu jullit na ko moytu. Dugg ci biir sa biir bàmmeel bàyyi fi loo xam ne bis bu Yàlla sàkk bàkkaar da ci doole ko di la fekk fi nga nekkoon, wóorul mbokk yi. Te mooy ànd ci loo xam ne dëpp wut ak lislaam. Kon lépp lu ñuy woo di ñu ci jëmee, nañu xool fu ci lislaam féete ñu féete fa. Lislaam du ànd ci lépp loo xam ne day tax kàddu Yàlla di suufe. Lislaam du ànd mukk ci loo xam ne li sariya mi war a àtte nit ñi te ëpp amal leen njariñ, ndax Yàlla ëpp yërmande ñëpp. Lépp li mu teg ci sariya, li ci nur lu metti mooy yërmande ji. Lu ci nur lu metti mbokk yi mooy yërmande ji. Saa bu ñu ko wanee ginnaaw di xool leneen nag, ñu ngi lor su bopp te yëguñu ko. Foofu nañ ko bàyyi xel mbokk yi, te xam ne ay jullit lañ. Jullit nag day doon jullit. Sunu borom noonu na képp ku wan ginnaaw turam bi, ku wan ginnaaw alxuraan, wan ginnaaw di sariya, dund goo mën a dund gu naqari lay doon. Mooy saa boo jógee ci lii ci leen ngay jëm, dund gi day naqari di naqari ba ngay faatu. Boo duggee bàmmeel na mu gën a metti. Yàlla nu ci Yàlla musal. Kon nañu góorgóorlu te xam suñu bopp, te xam ne diine mooy kee ji gën a rëy ci alal nit. Lépp loo mën a ñàkk ci àdduna te ñàkku sa diine, sant la Yàlla. Waaye loo am te amoo diine, amoo dara. Loolu nañ ko bàyyi xel mbokk yi, teg ko ci suñu kanam. Lépp luñ ñuy gaaral nañ ko natt ci nattukaayu diine. Su jagee ñu ànd ak moom, su diine ne déet nañ ne déet. Yàlla nu Yàlla boole dimbale. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana Muhammadin wa alihi ajmain, wa baadu. Fa inna hadihi shariata ayuha al ixwatu muminuuna hiya allati jaalat almuslimina qaadata alaalami wa ruwaadahu fi muxtalifi jawanibi alxayaati wa majalatiha xiina axsanu tatbiqa hadihi sharia min laduni saxaabati ridwanullahi alayhim ila an waqaat almihna wa xallat alfitna bi iqsaai hadihi shariati wa ibaadiha an sultati alxukmi waltasir bacda ixtilaali aladuwi li daar alislam min xilaali ma yusamma bilisticmaar. Fa kaana ma kaana min balaa'i alqawanin alwadciya allati talcabu biha aydi almutasallitina min alxukkaam bitaadilatin mutakarrira la tumliha alayhim illa masalihu xaasa wa xaajatun muaqata yuriduna taxqiqaha walaw ala xisaabi ddiini wal axlaaqi wal acraaf. Ayuha alixwatu almuminuun, inna ala almuslimina an yatanabbahu wa yacrifu an almuwaafaqata ala tashrihi qanunin yumakkinu min ibcaadi ddiini an alxayaa aw yusaacidu fi zulmi alcibaadi aw xirmaanihim min xuquqihim innama hiya ilqaaun bil aydi ila tahluka li annaha icraadun an dikri wa dalika dararun kullu. Qaala taala: wa man acrada an dikri fa inna lahu maciishatan danka wa naxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Wa qaala jalla min qaa'il: wa man yacshu an dikri rahmaani nuqayyid lahu shaytaana fa huwa lahu qarin. Razaqana allahu alhuda wattaqwa wa asamana min azayxi warrada wa jacala mathwaana gadan jannat almawa. Allahuma ansur man nasara addin waxdul man xadala almuminin wa aizza alislaama walmuslimin wa dammir acdaaka acdaa addin. Amin ya rabbal alamin. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jamii almuminin fastaghfiruhu min kulli danbin wa tuubu ilayh innahu huwa alghafuru rahim.